You lift me up high, you spread my wings and fly me to the sky. I feel so alive, it's like my soul thrives in your light. But how I wish you'd be here with me all year around. Ramadan, Ramadan, Ramadan.
Dama nuyu sa nijaay.
Yow laay du sa morom. Waaw, sa nijaay laa. War nga maa jox respect. Léegi sax yow woor nga?
Waaw, woor naa de.
Ah.
Waaw.
Yow baax na yow. Du ma la wax est-ce que yow non laay mi il faut que ma koy régler ndax laay mi day génn si kii bi di lekk di naan.
Cey père ak Ablaye xanaa
Te bu ñëwee si kër gi ne daa woor.
Xanaa ñemewut loolu la, xanaa gisut xaritam yi nii di ñëw si kër gi nii.
Kii
Ñun ñëpp ay woor de.
Kii loolu noonu da koy def. Xaritam boobu noonu dikk na ma fi, indi ma fi laay li mu def répp nga may.
Waaw Ablaye, ana sa maam?
Sama maam mi ngi fa.
Maa mu ngi si jàmm rek.
Si jàmm waaw. Sama daa xaw a tàng.
Nuyul ma ko bu baax.
Dogguma la sax waalaay, boo dikkee fekk si nijaay jee toog, danga kaa war a nuyu ndax man ak moom ñoo bokk ndey ak baay. Ci moo nàmp jox ma, ma nàmp jox nga dem nuyu ko aca laggaat.
Laay mi ki amul.
Waaw mère, tos mooy loolu quoi.
Jugal.
Dafay nekk fii di buur booy sama booy bu fi dikkee lu nekk la leen di wax.
Yaay jugal.
Sa nijaay la de.
Laay nuyu ma la nga may def nii. Yow da ngaa xamadi laa. Yow bu gisee sa yaay ak sa baay rek ndërantol sa yaay ak sa baay bu fi nekkoon mag yow nekkoon si kër gi ah yow baax na waaw dama toog.
Mais gars yi.
Waaw fii ñoo ko bàyyi.
Waaye naka
Waaye saa bu nekk maa lay tudd bàyyi gars.
Waaye maa ngi
Naa
waare nag. Waaye waare nii ngeen.
Waaye naka ana sa tool bu soof bi la
Waaye toos moo fa di soof rek.
Billaahi quoi moom moo dañ
Ko kooku moom. Mais toos boobu dinaa ko gént rek.
Waaye toos mooy loolu, toos dafa soof.
Non.
Sa waay da koy kidnappé ba sa waay bi mooy génn billaahi
Ko kooku bilaay dañ kaa war a tegal diir, dañ ko war a
Bàyyi ko rek.
Paa bi kay bàyyi si du am moo loolu mais
Amul dara si gaale ba pare di jéem si fii di.
Man moom wax naa leen wax naa ko gars yi, wax naa ko gars yi ne paa bi bu ma ko tàncee si biir yi maa moom du yomb billaahi wallaahi.
Kooku moom ah bu ko defee nii rek.
Laay paa boobu.
Waaw paa mooy loolu. Mais mu fi kan la waaye ngeen.
Waaw kii mooy Asu Njaay baay.
As.
Asu kii mooy Fallou baay. Sama boy bees bi la. Waaw ñoo demee.
Waaw noonu la demee. Mais xam naa damay dugg ak gaale quoi ndax amul toogaay ndax.
Waaw boo doon teg teg waaw doo toog teg caan bi gars nga bëgg a daw gars.
Waaw after game ñu changé.
Waaw after.
Mais soo xam naa dañuy àndaale sax ma yóbbaale.
Waaw baay gars bu leen ma bàyyi fii gars yi may wéet nii gars.
Non yow yaa egg sa képp baay.
Waaw garaaw.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Waaw daa mel ni waa yaa ngi
You lift me up high, you spread my wings and fly me to the sky. I feel so alive, it's like my soul thrives in your light. But how I wish you'd be here with me all year around.
Bisaab.
Jéegul de sax.
Defal nga bisaab.
Defar naa.
Abdoulaye du ma sa morom nga may xeelu nii, dégg nga?
Waaw, ndugu leen ba pare nag.
Si may waxal Abdoulaye mi du ma morom.
Ah, yow de père, yow yaa ak Ablaye moom seen. Ah père de, Ablaye mu ngi nii, yéen ñaar moom xam nga rek seen affaire moom mooy la Ablaye bu gisee yaayam moom lu ko neex lay def.
Kii temps yi damay bëgg nag bu ñu waxee rek waaw.
Yow père, da ngaa toos, da nga xamul lu ma lay waajal sax.
Waaw, dégg ko, dégg ko.
Yow kii xale la, day fo rek.
Xam waaw, suur naa man, suur naa sax, suur naa.
Foofu ngi tëgg mais garaawul.
Baol king la, fi mooy Njaareem, ana waa Njaareem, seen doom a ngi dem. Njaareem lañ dëkk, moo tax fi lañ bëgg suñu dëkk Njaareem, kenn demul mu des.
Njaareem Njaay, dëkk Gaynde Njaay, jom ji.